Ba léegi cant ak ngërëm di leen ñeel bu baax a baax ñuy topp ci Leewtoo TV, rawatina Ndeye Mbacke Diop ak équipe am. Dañoo ñëw fii ci parcelle nag, bu ma nee parcelle, champion yu bari ñu fay nekk. Ba ma jógee ci Ada Boy Baol, jógee ci Zos borom showman, borom dóor dóoraat, damaa ñëw ci ki nga xamante ne mooy Giro Seras. Xale bi nga xamante ni ba mu duggee Fadia ba léegi xale ku gës na Giro Giro moom même combat digganteem ak Tonnerre numéro 2. Ku xam Tonnerre numéro 2 na xam ne ay lambam du yomb mukk, mu war a bëre combat boo xam ne Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ko taxawal, muy nar a amee le 29 mai bi ñu jëm, mën naa ne dimanche. Maa ngi nuyoo ba léegi de, man maa ngi nuyoo, am na keneen kuy nuyoo ci suuf. Kaay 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 kaay, waa kaay, waa kaay. Kaay, non di nga génn de, kon sa ba voix bi mu fi génn, wax ci waxal benn. Non da ngay wax wala nga bañ a génn. Giro àtte leen ma. Nga ne da ngay ñëw wax wala nga bañ a génn sama émission. Mënul ma ko dara umulaay. May ñu benn une minute foofu.
Bismilaay, maa ngi door. Ay waay di way sama mbër meey. Suqu dari leen. Kuy mbër da ngay daan. Mbaa ñu daan la. Waaye doo doon kuy daanoo. Man maa lay wayal. Duma xool caméra. Dinaa la wayal. Man li may way ay mbër, sama mbër mi boo daanee ci lay mën a bàkkoo. Da nga doon li nga doon. Ñun ñëpp yow la ñu seetaan. Moom moo may ko xale bu jigéen bi. Du dara nag lii xëy na du ma woon caméra bi, nee nañ ma woon caméra ginnaaw. Ginnaaw gi nag laa féetewee. Man su ma woyee rek keroog dama ne mbër da ngay daan te barki Sëñ Fall boo naagoo rek bul fëgg sa dënn mukk.
Macha Allah. Dëgg pur la. Comme ni ma ko waxee rek, combat bi nga xam ne Fallou Ndiaye moo ko taxawal bi am le 29 mai incha Allah, Giro Seras war cee bëri ak ki nga xam ne mooy Tonnerre numéro 2. Giro Seras a ngi nii, ñi bàyyi ko mu wax ñu naka lay wàccaale combat boobu noonu. Giro, nuyu naa la.
Waaw Fan Mbaye, maa lay fay di wax auzu billah bismillah inna wali yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, xam nga jaral la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, xam nga di sant ñëpp ñëpp ñu may ñaanal, ñu may jàppale, di sant waa War Jaxal, waa Saata Waali Ndofane Likeem, waa Ngeexoox, waa Jiba Yàlla, waa Diya Jom Ngali Beeloobe, ñëpp ñëpp ñu may ñaanal rek. Di sant sama papa Pa Sarr borom Njaroñ, maa lay sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant ñëpp rek ñu may ñaanal, di sant sëñ Daam Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di sant sëñ Siidi daara ni, maa ngi koy sant daara ni Silla, xam nga di sant Baye Udoot Ngàcc Masamba Fall borom Ngàcc, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant tamit maam Ngunda borom Kaw Sara Fall, di sant maam Lamp, maam Lamp borom Bulel, maa lay sant bu baax a baax a baax, di sant nag ñëpp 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 ñu may ñaanal. Waaw, di sant waa Cambérène ñëpp waaw.
Lii moom nuyoo la wala woote wallu? Yaa ngi nuyoo la wala woote wallu?
Non, instant yii nii man moom wax dëgg yàlla moom waaw boo ko dégg rek mun naa ne, mais man moom samay woo samay mbokk si lépp lu ma mën di dugg waaw.
Ginnaaw ba ñu nuyoo nga am combat ak ki nga xam ne mooy Tonnerre numéro 2, est-ce que xam nga sa adversaire?
Waaw, xam naa ko nii, xamul làmb rek, xamul làmb rek mooy loolu.
Xam nga ko ba mais booy bërëm bi war nga ko mën a xam, xam nga ay forum wala xam nga ay faiblesse am wala xam nga foo xam te war nga fa mën a jaar pour daan ko.
Wax dëgg yàlla yooyu yëpp xooluma ko si moom, xaw ma si yooyu lu mu munee wala lu mu muneewul. Man en tout cas daal xam nga li ma concerné mooy li ma ñor mooy man maak moom ñooy bëre, xam nga li may indi moo ma ñor, mais man xooluma moom lu mu indi incha allahu rabbi.
Li la indi moo la ñor ba tax na ci wàccaayu combat yi fan nga ci toll? Saa bi une semaine rek moo ci des su ma juumulee.
Waaw, instant yi mun naa ne xam nga ci dernier réglage yi lañ nekk nii, xam nga dañuy ñëw nii rek mooy loolu noonu. Waaw, mais noppi nañ bu yàgg, di ñaan nag yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, maak moom yëpp kenn bañ a blessé, comme mbëri chaque 2 jours mooy loolu ñu ne dañoo feebar.
Maa suñ baaxlewul rek dañuy feebar.
Waaw, na ñun ñaar ñëpp yàlla nañu yàlla may wér ak tal bu fekkee ba bés ba maak moom que le meilleur gagne.
Le meilleur gagne.
Waaw.
Ñu gis la say entraînement, nga entraîné xeex bu baax a baax, da ngaa nar a privilégié xeex bi jour ji wala lu làmb ji laaj moom ngay jox?
Tonnerre nee na kenn musul xeex ak moom, ma ne ko di nga xeex force.
Da nga nar a xeex ak moom?
Force. Ah, nee na kenn musul xeex ak moom kay.
Gis na ay combat Tonnerre 2.
Non, aw ma problème boobu, wax dëgg yàlla aw ma problème boobu. Ñi may kontagal xam nga ak ñi may waajandool combat ñoo ko mun ñaari yoon, kon man aw ma problème boobu.
Ngay waajal te kuñ ne làmb di nga wax li nga xam ne mooy mobilisation, est-ce que mën nañ xaar ki nga xam ne mooy Guiro Seras mobilisation bu am doole topp ci kanamam jour combat boobu la?
Waaw, incha allahu rabbi, xam nga di profité si occasion bi di si woo ku si mel ni tey jii Lat Diop, parce que ñun côté bi ñu nekkee fii amuñu maire, chaque jour dama koy wax, ñun xamuñu fu ñu féetee. Tey jii nii bu dul woon Lat Diop li mu fi nekk, kon ñun suñu làmb dina gën a metti, amaana lu bëri sax amaana moom moo ñuy fattal turu. Waaw, ñoo ngi koy sant nag di ko gërëm bu baax, di ko woo si combat bi bu baax a baax, di ko wax ñun ñoo ngi si ginnaawam te si ginnaawam lu ñu mus a ne. Waaw, ñun combat bi ni moom lañ ko dénk, amuñu kenn ku ñu jàppale si combat bi te moom lañ si yaakaar. Waaw, tike yaa ngi noonu, mooy loolu noonu. Pape Sall mooy noonu.
Waaw, ticket fan la toll?
Waaw soxna si, ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di def annonce boo xam ne dañ ciy woo population bi yëpp, di ci woo 1 ba 26, di ci woo ñëpp. Ñoo ànd ak moom petit combat ba grand combat. Kon tey jii nii war nañoo mën a toog fii waxal ko. Waaw, di ci woo nag koo xam ne tey jii du ci woo tey jii koo xam ne mooy suñu kilifa di suñu lépp, muy président Lat Diop. Lat Diop, combat bi dañoo bëgg nga jàpp ci jàpp boo xam ni wuute na ak yeneen jàpp yi. Grand combat la ñuy bëri ji le 29, ñuy ñaan yàlla suñu borom mii may ndam mu may ñu ndam. Waaye nag di la ñaan yow mii Lat Diop nga jëndal ñu bee yëpp, loolu lañ lay sas. Yàlla dafa def ñun fii ni ko Giro waxee léegi, amuñu kenn koo xam ne dañuy dem si noonu jàppale ñu. Lu ñu mus a am yow yaa ñu mën a ñëw teg ci loxo. Kon ñoo nga ñaan suñu combat bii di suñu doom, suñu lépp, muy Giro Seras, di suñu rakk, di suñu lépp. Ñuy ñaan Lat Diop nga ñëw jënd bee yëpp, ñu 29 ñu gunge ko, yàlla suñu borom may ko ndam ci kaw Tonnerre.
Est-ce que yow mii di ànd ak Guiro Seras mën nga ne Guiro Seras ñeme na xeex ak ki nga xam ne mooy Tonnerre?
Non, Giro kooku bu ko waxee stratégie rek lay wax, waaye xam na ni Giro moo ko dàqee. Loolu nag ay ñiy yóbbu Giro xam nañ ñiy wax moom, parce que mën na woote loo xam ne dëgguwul ci moom. Ñi nga ay lambaloog ñoo fi toog de, ñoo xam ne tey jii lu nit di bëgg a def rek xam nañ ko. Moo waral tey jii nii loolu mu wax naan xeex bi, parce que mën na woote xeex bi te nekkul ci moom. Danañu suul suñuy tànk diree ko suul ko, waaw, cokkaas xool lu mu indi, lu mu woote rek ñu fekk si ko si.
Loolu leer na, ñu bàyyi ndey mi liggéey mu wax loolu. Guiro Seras, yow dëggantaan njaay buñ dëbante pare nga pour xeex ak ki nga xam ne mooy Tonnerre numéro 2?
No, wax dëgg yàlla man moom yàlla dafa dogal ni aw ma xel ñaar si dara, aw ma problème boobu. Xam nga ku dee nag ak sa bàmmeel, mais man moom aw ma problème boobu. Ay xalaat ni sama moroomu góor nii ndax ñeme naa xeex ak moom wala déet, aw ma problème boobu. Man kenn musuma tànnal adversaire, utaluñ ma yoon de.
Yaa koy tànnal sa bopp.
Premier combat laa commencé bëre ba grand combat. Man yoon bu metti laa jaar, kenn utalu ma yoon.
Day ñëw ci nga xam ne mooy li kii wax, nee na ay kàngam la nekkal wala ay borom bopp nga ñi jàpp ne Dóor Dóoraat amul staff. Loolu yow lan nga ñu ci yow mën a wax?
Waaw, ñi jàpp loolu nañ jàpp loolu. Ku si nekk fii da ngay yor sa gis-gis di wax. Dóor Dóoraat amul staff wala am na staff, en tout cas daal buñ ko defoon Ligue des champions écurie par écurie, ñu génnee écurie bu nekk 10 personnes, xam naa ne suñu écurie ñooy jël paie. Parce que mun naa la limal fii ay champion yu fi nekk.
Kan ak kan? Limal ma ñaar rek.
Waaw.
Ñaar rek, ñaar rek.
Aada Bawal, Boy Faye, Cheikh Tidiane Niang, Talva, Doki, Ñang Baalo, Déthié, Itilaire.
Ñaar de laa la wax, ñaar laa xaw moom maa bu maa limal écurie bi yëpp.
Ak ñi ma limul sax maa ngi jégalu. Fàtte naa sax ñeneen ñi ay Valdo, Zarko, munu ma leen jeexal.
Munoo leen jeexal.
Noonu la demee.
Maa la koy empêché. Jour combat bi ñu gis combat yu bari, mën naa ne violence moo ko yàq fu mu nekk nii. Yow en tant que lutteur, ban message ngay lancé?
Waa, xam nga di wax nit ñi rek ñu gën a delloo seen xel, xam ne àdduna bi instant moo toll foofu. Xam nga lu si ëpp dañu naan jeunesse bi dañoo violent affaire yooyu noonu, mais tolluwaay la rek. Xam nga di ñaan yàlla def si ndox mu sedd, xam nga nit ñi di jéggale tamit di jëlale si yenn affaire détails yu ndaw yi, loolu kese la.
Ci noonu nag actualité lamb la ñuy topp ba léegi. Ki mujjee bëri di doomu Parcelle di Garga numéro 2, ñu naan ko Bass Fadia, bi mu bëree ba pare wala bi combat bi jeexee sax na combat bi amul ñu jox ko victoire, yow ban analyse nga ci def ci combat boobu?
Waaw, combat bi Bass dañ koy masow parce que tamit xam nga lii dafa metti quoi, da koy teggil coono. Combat bi dafa yàgg si moom, xaalisam yëpp dafa jeex. De même chose que Mama Lamine, Lamine dafa sonn te li ko dal dafa metti.
Te làmb ñëpp dañ ko war a gersu. Xam nga si li ko dal nii, xam nga waxuma ko pour dara, mais mun na ko traumatiser ba mu jaaree fa bàyyi bëre. Moo tax gars yi dañ ko war a taxaw bu baax a baax, di ko nag di ko wax affaire bi metti na trop, mais na muñ, xam ne yàlla moom ku mu bëgg rek lay teg nattu.
Nga tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp rek, sant waa Parcelle, sant sam booy yi ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen lépp suba ngoon, guddeeg bëccëg, ndax man sam booy fajaay inte 4, xam nga ñëpp su ma limee rek damay juum, aw ma seen fay ñoom ñëpp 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 ñëpp.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax moom Guiro Seras, di ko bëgg bu baax, waaye noonu laay def ne saraax biir Fadia fekk fa Sala Ndaw, di ko bëggee bu baax sama moitié la maam Bigué Ndaw, ah Gay Ndioro baal jàmbur, dama koy bëggee bu baax a baax, am cofeel ci ñoom bu baax a baax, waaye sant sama caméra woman yi Fama Dramé ak ki nga xam ne mooy Oumalaay, bég ci yéen, noonu laay def. Mère ayu buy muuru beneen koñ, beneen daanaan, beneen champion ci beneen koñ. Ayca, jaajëf.